Choléra
Ñomre mbokki commune de Ñomre, man la Demba Lo, premier adjoint de la mairie de Ñomre. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di wax ñëpp rek ñu ngi leen di sant. Clean Day bi, programme bi samedi le 5 mars la Clean Day bi pour nettoyer dëkk bi. Li ko indi nag mooy man maa dem ci gouverneur, waxtaan ceeg moom, ma toog bureau ñu waxtaan ci. Ma ne ko man damaa bëggoon mooy Clean Day bi Macky Sall doon def ci commune yu bari, xam naa musta génn sax man naa am ci commune yi ci àll bi, mais damaa bëggoon ñu def ko sama dëkk. Mu waxtaan ceeg man ne ma loolu de lu baax la, lu rafet la, dama ciy sawar, wante danaa woo ministre bi, ministre environnement, wax ko ba xam dana ko accordé dem déet. Après mardi woo ma, mardi ma woo ko, jàpp ko. Après moom mu woo ma ne ma ministre bi accordé na leen pour Clean Day bi ñu indi ko ñoom rek le 5 mars bi. Noonu daal la demee. Ñoom moom nag nee na laaju ñu lu dul ñu jël si nit ñi transport ak ndox moo xam ne ci la ñuy naan, dana am ay forêt dana ci nekk ak service d'hygiène, ñoom ñëpp daan àndandoo ñëw ci ak UCCC moom it day ñëw indi ay camion, indi ay peelam, indi ay nitam. Moom daal dana mat 200 personnes yoo xam ne daal danañ jóge Louga ñëw ñoom rek le 5 mars pour ñu nettoyer dëkk bi ak seen i brouette, seen i radu, seen i pelle, ñoom daal ñooy def lépp waaw. Waaw, loolu ñu ngi lay ci sant. Ñoom ñëw nañ fi tey ànd ak man, ñu xool point yi nga xam ne moo am mbalit. Ñëw nañ dem ci point bi nga xam ne booy génn jëm Kër Momar Sarr, boo paasee terrain bi sa droite mbalit moom ñoo ñun dem nañ fi ànd ak ñoom ñu xool ko, photo ko, filmer ko. Biñ ci jógee ñu ànd ak ñoom dem Mbumbaay. Mbumbaay dem nañ fa ñu photo ko, vidéo kii ko def ko vidéo, ne dañ ko yóbbu pour bu subaa ñu indi yaat ko. Dem nañ aussi boo jëm Cubeen, yoonu Cubeen mbalit mu bari moom ci dem nañ fa xool nañ ko. Dem nañ aussi Tëli Naye bi, Tëli Naye bi dem nañ fa photo nañ ko, xool nañ ko aussi. Dem nañ aussi boo jógee fii jëm Louga, boo paasee toolu tubaab bi mooy allemand bi foofu rang boobu dem nañ ba ca kaw ba ca fan doon dëpp mbalit, yooyu yëpp dañ koy nettoyer même temps. Buñ paree nag ñoom danañ defar benn yoon, ñu ngi koy defaree Mbumbaay, de démarré ci mbedd mi nga xam ne moo nekk rëkk, jàppe ci jàkkay rëkk ji dugg biir Mumbaay. Moom mbedd moom daan andi seen i camion, seen i pelle, xàll ko, mbalit ma fa ñëpp nekk yëpp ñu tasaare ko, def fa yoon woo xam ne camion yi daan fa mën a jaar dem ba ca Mbumbaay fa nga xam ne ab bayàlla foofu ñu fay sotti, ñu sotti fa mbalit ma. Waaw, foofu dem nañ fa ba xool ko, nee na mu fii mbalitu ñoom rek mépp dana mën a xaj fii ba pare. Boobaa danañ ko xool ni ñu koy defaree aussi quoi, ni ñu koy trier daal. Loolu daal moom def nañ ko tey. Wax dëgg Yàlla ñoom nee na nag ñoom rek moom mbalit mi bari na, waaye danañ ci def lu nu man lépp, nañ ko jéem a nettoyer ndax 80 personnes dana am groupe boo xam ne 80 personnes la, am boo xam ne 50 personnes, am boo xam ne 40 personnes, ay groupe la daal ñi ñëw ànd ak seen i brouette. Waaw, message bi de bari na ñu ko yëg de, ndax dugal naa ko ci Ñomre ca kanam, dugal nañ ko ci taxaw Ñomre, dugal nañ ko ci groupe yi nga xam ne ñoo nekk ci Ñomre yëpp. Ñu bari daal moom ñu dëkk Ñomre yëg nañ ko. Man it bari na ñoo xam ne wax naa leen ko, mais nag dañoo xamul woon ne ministre bi dana ko accordé dem den, moo tax gouverneur ne ma woon da ngay xaar ba lundi. Lundi ba nag moom mu amoon ku wàññi ko mu dem ca. Léegi mardi nag mu doog maa woo ne ma accordé nañ ko, moo tax mu xaw a accordement bi moo xaw a yéex, parce que bala moo woon a defal feuille de route bi rek moom dañ koy accordé, mais nag accordé nañ ko moom ba am waaye na ma programme bépp daal. Boobaa it sous préfet dana ñëw, préfet dana ñëw, comme ni ma waxoon rek, ay forêt, service d'hygiène, moom daal dana bari autorité yu ñëw yoo xam ne dañ koy fekk. Ba pare gouverneur it nee na dafa bëgg ñun ñëpp rek ñu jéem a indi ay oto, indi ay car, ñu jéem a jël nit ñi, ndax ñi day mat 200 personnes yoo xam ne ñoo war a ñëw ñoom rek pour nettoyer ko. Ñu ngi départ nag gouvernance 9 heures le matin lañ fay départ. Ku am sa oto nag léegi ñu ngi lay woo at jël nañ ay bus aussi, ay tata yoo xam ne ñooy jël nit ñi indi leen. Waaw, ñoom Louga la ñuy jóge, Ñiy jóge Louga moom ñoom état bi moo na ko jox, dana ma 200 personnes yoo xam ne Louga la ñuy jógee. Bu ko defee nag ñu xool dëkk bi, waa dëkk bi ñoom it ñu jéem a ñëw mobiliser, parce que soxla nañ ko dal. Waa dëkk bi ñëpp génn yor seen i pelle, yor seen i radu, yor seen i brouette, ànd koog ñee. Ñee nag danañ indi seen i pelle ak seen i brouette, mais nag du doy, parce que 200 personnes fu mu jógee ñëw fekk fa lu ma 200 personnes wala 300 personnes, loolu liggéey bu rëy lay doon. Waaw, journée nationale la daal boo xam ne bii moom Macky Sall moo ko tëraloon ci Sénégal. Léegi bi ko Macky Sall defee ci Sénégal nag, dañ ko arrêté woon ci temps yi corona yi, gouverneur moom quoi. Léegi ça fait 2 mois bi ñu ko commencé yaat ak léegi. Léegi nag ñoom rek lañ ci jëkk jox pour mu ñëw ñoom rek def ko ñoom rek. Commune ñoom rek mooy commune yi nga xam ne ñoo ci àll bi, muy première commune boo xam ne ci lañ ko jëkk a def clean day bi, waaw.
Mbokki commune bu Ñomre, man Ndiouga Ndiaye maa ngi leen nuyu ku ne sa tur ak sa sant, di leen ziar yi ñëpp, di jiital ci nuyoo bi le premier magistrat de la ville commune bu Ñomre, muy monsieur Moubarak Lo. Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam, di ci teg ay adjoint, le premier adjoint maire monsieur Demba Lo, ñu ngi koy nuyu ak ñi topp ci moom, di nuyu les conseils municipaux yi nekk ci commune bi ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, li xew moom mooy clean day bi ñu di ko wax bisub setal. Donc ci njiitalu monsieur le président de la république Macky Sall ak ay jëwriñam, mu dénkoon leen ko, muy bés boobu nga xamante c'est une journée nationale boo xamante ni Ñomre da koo aaye le 5 mars 2022 bii. Ci kaw loolu nag, man fi ma ci féete rek, comme dan maa dénk commission bi ñuy wax commission jeunesse ak emploi ak entrepreneuriat, ci loolu foofu laay waxee. Donc dama leen di lancer un appel rek, di leen woo ci bés boobu. Ku ne xam na ne lu xew wala lu mën a am, jeunesse da caa war a dugal loxoom, ndax kenn mënut a wax développement te tuddoo jeunesse, kenn mënut a wax suqali ko tamit te tuddoo jeunesse. Kon nag jeunesse bi Ñomre 48 villages yépp maa ngi leen di woo ci bés boobu.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokku Ndiaye Diop moo leen di nuyu, di leen ziare, ak di nuyu monsieur le maire Moubarak Lo. Suñu ko nuyu, ñu teg ci Demba Lo adjoint, teg ci sunu naataango bi conseil Ndiouga Ndiaye. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Suñu leen nuyoo bu noppi nag, ñu nuyu waa Ñomre Info bi nga xam ne ñoo taxawu Ñomre, lépp loo xam ne Ñomre da koy baax la ñu génne ko. Waaw, ba ñu tàmbalee ba léegi ñu ngi taxaw Ñomre, ñoo ngi leen di ziar, di leen sant ci liggéey bi ngeen di liggéey, ndax xam ne Ñomre ngeen di liggéeyal. Di nuyu mboolem waa Naar Ñomre, commune bépp, 48 villages yëpp. Nun nag su ngeen déggee sunu baat ci ndigal rek lañ koy wax, ci ndigalu monsieur le maire Demba Lo, Ndiouga Ndiaye, ñoom mboolem conseil yëpp nga xam ne nun fi ma ci taxawee mooy bokk ci conseil, bokk ci liggéey bi. Li nga xam ne nun man moom lañ ma dénk mooy marché yi ak diaspora bi. Foo ci wet googu rek ñooñu laay waxal ak mboolem 48 villages yi. Muy bis boo xam ne bisu cet la, bisu Ñomre la, liggéey boo xam ne Moubarak Lo ak Demba Lo ak mboolem conseil Ñomre gépp dañoo jóg nag tàmbali benn liggéey bi nga xam ne moom la Moubarak jëkk a tàmbali ci Ñomre, action boo xam ne ñëpp ko taxawu muy set, ndax loolu rafet nañ ci njort, ndax an nasaafatu minal iman, loolu yonent bi moo ko wax. Kon suñu jógee ci Ñomre benn projet boo xam ne dañuy set setal, nga xam ne nun noo ko waroon def, waaye gouvernement bi Demba Lo jóg ci dox ci dox bu rëy, Moubarak Lo dox ci dox bu rëy bañ accordé leen ko bu samedee pour ñu setal Ñomre, loolu dañ ciy kontaan. Kon nag man li ma ciy woote mooy li nga xam ne dénk nañ ma ko, rawatina tamit jigéen ñi nga xam ne ci marché yi, ndax ñoo waroon a setal. Tey ñu ñëw na leen dañ leen di setal, dañ leen di jàppale. Noo ngi leen ci wooyu mboolem 47 villages, ku mën a ñëw na nga ñëw, te soxna suy ñëw na ngeen daal di bale, na ngeen daal di tame, na ngeen daal ratu loo mën na nga ko indaale.
Donc kon ñi ngi wax gàcce ngalaama initiative bi nga xamante ni monsieur le maire jël na ko ak ay bureau, maanaam bureau exécutif bi nga xamante ni ki ci jiitu moom mooy monsieur Demba Lo di adjoint, ñu décroché li nga xamante ni moom mooy journée boobu. Kon ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Lii nag day wane na dal na xel, ndax avant ñuy teg commission yi sax ci lañ décroché journée boobu.
Te ni ko Baye Ndiaye Diop waxee léegi, lii dafa dal xel, ndax sa programme nga débuté ca set, te ku ne xam na li Yàlla wax ci set, te ku ne xam na ne tamit xel mu rafet, xel mu sell munta am te laluwul ci ak set. Te loolu jeunesse bi yéen a ko moom, ndax yéen a jublu àdduna. Liñ fi def lii yépp defaluñ ko kenn lu dul jeunesse bi, ndax ñoom ñooy jiite ëllëg, ñoom ñooy jiite ëllëg. Te kuy jiite ëllëg bëgg nga la nga fay fekk mu baax. Kon nag bis boobu kenn waru leen a cee jëkk. Damay lancer benn appel tamit ci ASC yi, ndax ASC yi fii danoon amoon habitude rek ñu ne football, bu football jotee rek ñu dem football yi. Tey nag danoo wax ASC autrement. Autrement boobu nag moom mooy lépp loo xamante ay initiative la, ñoo ngi ci dugal suñu loxo. Maa ngi ciy woo sama bopp, di ci woo sama mbokk jeunesse bépp, muy góor di jigéen. ASC yi, président ASC yi, maa ngi leen koy lancé ngeen jàllaleel ma ko. 48 villages yëpp am nañ ay ASC, am nañ ay associatif yoo xamante ni ay jeunes ñoom ñoo ca nekk. Kon nag ñu ngi leen di woo ci bés boobu, di woo tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy jeunesse bi nga xamante ni ñoom dañ fay nekk, muy ay élèves yi wala étudiants yi nga xamante am nañ jot, ñoom it nga xamante ni pour l'instant ñi ngi fi. Ñoom it bu leen Yàlla mayee jot gi nañu ñëw, te ku ci ñëw ku ne ni ko Baye Ndiaye waxee, na nga indi matériel ba ca war. Ñi mën a indi râteau nañ indi râteau, ñi mën a indi pelle nañ indi pelle, ñi mën a indi bale nañ indi bale. Te teel a jóg gatanu gan yooyu, ndax kii ñëw na la dama laa bëgg a jàppale pour nga teel sa dëkk, war na taxaw nga teel a jóg gatandu ko, ndax kooku daf laa jàppale ci lu baax. Kon nag nan teel a jóg jour le 5, 7 heures nanu fekk ñuy waajal, ba ñoom bu ñu ñëwee dañu fekk sax ca waaroo. Waaw, kon nag loolu man maa ngi koy ñaan jeunesse bi nañ jóg. Bu ko defee bu boobaa journée bi bu ñu ci kenn yóbbul dara, nan ko def suñu yëfi bopp, nan ko def si ndax bu ñu xoolee ba suñu yaay yi ak suñu papa yi nga xamante ni tey jii ñoom am na fu ñu féete ci ay at, yaakaar naa ñun sax ñun ñoo waroon nangu bis boobu ci ñoom. Kon nag bu ñu demee ba nga xamante ni ñoom dugal na ci seen loxo, muy compagnie yi, muy diaspora bi, muy ñi nga xamante ni ay personnes de troisième âge lan, ñun dugal ci seen loxo. Kon nag ñun dañoo war a fekk ñu nit ñu fekk ñu ci loolu. Kon nag jeunesse bi maa ngi leen lancer encore un appel solennel, toujours boobaa bu ñu ko kenn yóbbul. Léegi nag li may wax moom mooy nanu sant équipe municipale bi fii doog a toog. Ni ñu leen di sant moom mooy décroché nañ loo xamante ni ku ne bëgg na ko. Xëy na chef de lieu de commune bi lañ jëkkee muy ñoom rek, waaye danañ ko ñoom d'après bokk seeni programme bëgg na koo wéyal ci gox goxaan yi wala ci yeneen village yi nga xamante ni c'est des villages environnants nekk ci ñoom rek. Kon nag 48 villages yëpp ñoom ñoo ko moom, ndax ku ci aayewul tey da nga aaye suba sa bés. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndax ñii ñëw kat daañu indi seen matériel, waaye nag du doy, te dañoo ñaan Yàlla suñu ñëwee nu fekk suñu matériel, ñu xam ne ñun ñii kat ñoom li ñu defal yitteel nañu. Nit bu lay jàppale dala fay fekk, ndax da nga ne ko Demba loo waxee, laaju ñu dara, dañu bëgg a jàppale ngir jëm Yàlla, te noonu nit nag bu lay jàppale dala fay fekk. Kon nag woo nañ ci ñëpp. Li ci des, Aram Diagne dana woo mboolem soxna yi bu ñëwee. Ah, li ci des nag mooy waa diaspora bi nga xam ne tamit bokk na ci sama liggéey, mooy marché yi ak diaspora bi. Mboolem li immigration, ku fi nekkut na nga woo sa njaboot, ku fi nekk bu boobaa waratu am benn yitte lu dul ñoom rek yitteel la. Ndax kat waa diaspora bi ñoo doon soow ci mbalit mi saa su ne, ñoom la lii, ñoom la lii, ñoom la lii. Te yéen waa diaspora bi la gën a woo, ndax génn ngeen ci àll bi, xam ngeen li xew, xam ngeen le bu ngeen demee Espagne, bu ngeen ne fu ngeen mën a nekk ci Europe, benn bant sax boo ko foree da nga ko war a def ca mbalit ma. Kon nun noo leen war a jëkk a jàngal nag. Ñii fii ñëw nii ku gënuñu ñoo xam luwaa bi, waaye dañuy jàppale ngir jëm Yàlla. Waaw wallaay, waaye ku ñuy jàppale ngir jëm Yàlla, ñoom rek fu mu taxaw ci mbalit point yëpp demb loo wax na ko, fu ne dugg na fa ñetti fan yi sonn na lool. Su ngeen gisee mu tardé nii, fu ne dugg na fa pour lii am. Te nun nag sunu liggéey dañoo fas yéene tàmbale ko ci ak cet. Ñu ñaan Yàlla nag mboolem 47 villages yi, bu kenn nit bu ma ñëw, bu kenn nangam, mbir mi dootu politique, mbir mi naar ñoom rek la. Danoo ànd ak ñëpp nag, wone mboolem ko fi nekk, mboolem groupe yi, mboolem soxna yi, mboolem xale góor yi, comme ni ko ñu ko wootee ci senes bi, nga xam ne liggéey bi nga xam ne dañ ko dénk moom tamit mu fas yéene liggéeyal naar ñoom rek. Nanu xam ne mbokk yi liggéey jot na, Taxawu Ñomre jot na. Tànk yi ñu ko fekkoon, fekkoon nañ ko fu baax, waaye fukk yi ñu ko fekkoon noonu dañ ko bëgg a def 100, te dañoo bëgg ànd nag mbooleem waa Ñomre nag. Fii nag lii rek laa amoon na danaa ko ci wax nag. Nun nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, fas yéene nag woote, ndax ngeen xam ne Ñomre kat kenn doonu ko defaral, nun noo koy defaral suñu bopp. Waaye Moubarak Lo jóg na ngir defar, Demba Lo jóg na ngir defar, conseil jóg na ngir defar, mboolem parti yi fi nekkoon jóg nañ ànd ak nun. Ñomre kenn la, benn Ñomre la. Kon danoo àndandoo ngir liggéeyal Yàlla, ngir liggéey sunu dëkk, ndax xubbul watal minal iman. Ndax bu ñu la xubbul watal minal iman mooy bëgg sa réew dafa bokk ci gëm Yàlla. Te bala ngaa bëgg sa réew nag, alquran dafa wax ne al aqrabu awla, li gën a jege moo gën a yey. Ñomre kat soo di dugg ci point yi doy na waar trop, waaye boo duggee ci biir Ñomre rek, xool Ñomre rek, gis nga ni mu mel. Waaye yoon yi soo ci doo dugg li ci nekk nag, loolu lañ bëgg dindi. Maa ngi jéggulu seen mbokk Ndiaye Diop moo ñëwoon rek di ci sànni ay kàddu, ndax waruma ci woon sànni kàddu, ndax fu Moubarak Lo taxawee, Ndiouga Ndiaye taxaw fa, Demba Lo taxaw fa, te li ñu wax doy na, dama doon rafetal rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Maaleykum, man soxna Aram Diagne, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, te di leen nuyu te di leen siyaare, di leen balu àq. Tey rafetlu woote bi ngeen ma woo ma wuy si fii si maire bi, di nuyu suñu monsieur le maire Moubarak Lo, di nuyu Demba Lo ak ñoom Ndiouga Ndiaye, Ndiaye Diop, ñoom ñëpp ak xale yi nga xam ne ñoo bëgg rek dëkk bi jëm si kanam. Di wax nag liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy tàmbali, ñu tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim te eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te Yàlla defal na ci lu kewe suñ njort. Tey am nañ ci yaakaar nag, ndax lii ngeen jóg moom, ñun jigéen ñi sax ñun la waroon muy set, ndax boo setu sa njaboot du wér, loo bëgg a defit doo ko def. Kon nag nan sant Yàlla bu baax. May woo sama mbokki jigéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko tàmbalee ci compagnie rëkk gi ma bokk, ak compagnie Looyeen, ak compagnie Njëseen, compagnie Njaañeen, compagnie Ceyeen, compagnie Dóom yaa mbaye Jóob ñoom, compagnie Daaru. Maa ngi woo juróom-ñaari village yëpp, 48 village yëpp maa ngi leen di woo. Suba 8 heures na ñëpp ñëw, samedi 8 heures. Ñun ñëpp ñëw fekk nu fa. Ñun ku mën a ñëwit nag nu fa fekk, ñun jigéen ñi, ndax lépp ñun la war. Ñun waruñu woon a xaar sax ba kenn di ñu ko defal, ñun ñoo ko waroon defal suñu bopp, ndax mbalit mi ñun ñoo ko fa def, ñoo suñuy xale. Kon nag buñ gisee ku ne kaay leen ma defaral leen seen mbalit mi, ñun dañoo war a sant bu baax, di ñaan nag Yàlla defal ñu jàmm rek. Buñ tàmbalee daal, yal na ko Yàlla eggale si jàmm te wis si ndox mu sedd guyu.
Rek lancement bi nga xam ne mooy le 5 mars bi, ne set setal bi, ñi ngi ci woo nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci Ñomre ñëpp, di ci woo municipal yi nga xam ne ñoo bokk commune bi, ñi ci bokk ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo waa Ñomre ci kanam nag, ñoom it di woo président beeg waa Ñomre ci kanam ñëpp, di woo ànd taxawu Ñomre aussi, ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Le 5 mars daal bëgg nañ képp ku nekk Ñomre daal nga ñëw ànd koog nun, ànd koog ñi nga xam ne gan yi nga xam ne ñooy jógee Louga ñëw. Gouverneur dana ñëw, sous-préfet dana ñëw, préfet dana ñëw. Programme bi mooy toujours set setal bi rek, bëgg mu baax rek, ndax waa Ñomre Info moom bu ñëpp meloon na moom léegi dëkk bi baax, ndax ñi ngi joxe formation yi nga xam ne wax dëgg Yàlla jar na joxe, ndax lu mel nii mus fee am, c'est première fois. Kon ñun ñu ngi leen ci sant bu baax nag, ki ko jiite ak ñi topp ci gannaawam ñëpp rek. Yàlla na leen Yàlla defal ngeen dem ba am rajo, dem ba am télé, ñu ne télé Ñomre, rajo Ñomre, mu jege nag ci Ñomre Info. Loolu laa leen di ñaanal wax dëgg Yàlla sama xol, ndax ab dëkk daal daa war a am lu bari, ndax li bu fi nekkul woon tey ñu ngay jëli ñeneen Louga ñu ne koy defal comme yéen ni nga koy defal nag. Kon yéen Yàlla na leen Yàlla fay te waa Ñomre gépp nag jàpp ci Ñomre Info ba Ñomre Info dem ba ca.